RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
Babacar Fall.
RFM Matin, 7h40, sunu gan Bara Gaye, ñu ngi lay nuyu.
Maa lay fay, Babacar.
Daanaka yegg si nga fii ci rajo bi ndax xat-xatu dëkk bi gàllankoor ñu bëri, autoroute bi rawatina.
Dëgg la.
Bara Gaye, maak El Hadj Ndiogou Diène dinañ junj ak yow lu bëri, waaye dañuy njëkkee Karim Wade mi génneetub leetar démb. Kaddu yi ak waxin wa daal, waxinu combat dëgg la, mi ngi yéegal ton bi niñ koy waxee. Lu mu ci jublu dëgg-dëgg? Ndax dañ leen bëgg a laaj tam ndax Karim fii rek la koy jàpp di bind rek toog fa mu toog, ñibbisiwul, waxul kañ lay ñëw.
Waaw Babacar, maa ngi lay gërëm bu baax ci invitation bi, di gërëm El Hadj Ndiogou, di nuyu say auditeurs. Ah, lan la Karim jublu ci ton bi, kàddu gi? Xaj na mënuma ko wax ndax du ma porte parole am, waaye li ñu xam rek mooy sunu candidat. Lii lañ doon xaar ci moom, c'est-à-dire mu taxaw porter combat bi nga xamante ni moom la ay naataangoom jëloon dénk ko ko ngir mu war ñu ko porteel, ndax 2019 moom mooy sunu candidat.
Yéen waa PDS gi nga xam ni ci nga bokk, Bara Gaye, te bokkoon ak Karim Wade sosandoo cay jamono lañ doon wax génération du concret, ngay maire Yeumbeul Sud itam.
Lii nag effectivement.
Fi ñu toll nii loolooy yëf yi, ndax xeetu doxalin woowu dama ciy insister, toog Qatar gi mu toog Qatar te du ñibbisi, te mooy seen candidat, te élection yi daanaka 11 weer ak lu ko yées sax aslëf moo ca des.
Waaw, xam nga loolu bu ñu koy laaj dañ ko war a laaj président Macky Sall mi nga xamante ni moom moo ko forcé génne ko réew mi. Loolu aussi mën nañ ci bañ a tardé ndax liñ ci waroon wax wax nañ ko ci. Ndey mbili ji nga xam ni mooy Karim Wade aussi liñ ci waroon wax wax na ko ci. Ni dañ koo forcé génne ko réew mi. Moo tax à chaque fois que Sénégalais yi doon ñu laaj lu tax Karim du
Ñu ne sonn nañ ci laaj boobu, Bara Gaye, sonn nañ ci laaj bi lool. Ndax Karim Wade mënut a wax ni Macky Sall moo ko forcé mu toog te waxul nan la ko forcé, ci wan anam, lan la ko wax ba mënut a ñibbisi.
waa laaj boobu nag je crois waa xam nga te koo xamante ni da nga nekk prison comme liñ ci doon wax rek, xaj na kon yéen li ñuy répété daf leen a neex, moo tax à chaque fois ngeen di laaj di ko laajaat. Waaye mais liñ leen war a wax wax ko Sénégalais yi ngeen jàpp ko mooy nit koo xamante ni dañ ko tëj kaso, forcé ko defaral ko passeport ci biir kaso. Bu ne xam na ni bu ñu la tëjee kaso amatuloo yenn marge de manœuvre yi pour génn di dem di déposer quoi que ce soit. Ñu ñëw ci biir kaso bi forcé la defalal la passeport, génnee la, dugal la ci avion, yóbbu la. Ki la yóbbu moom moo am responsabilité devant les Sénégalais pour s'expliquer. Moom nag li nga xamante ne loolu la ci waroon wax wax na ko ci. Nee na exilé nañ ko effectivement, il a dit aux Sénégalais que ni dina ñëw. Jàpp nañ ni aussi dina ñëw parce que moom mooy sunu candidat.
Ñoom Macky Sall rawatina ki yor kaddu gouvernement bi, yoraale parti, kaddu parti bi di APR, wax na ni amul benn gàllankoor ñoom bu ñu teg ci Karim Wade ngir mu dellusiwaat ci réew mi.
C'est comme waxi Macky Sall moom laa dul dóore sama doom, du waxi Seydou Gueye laay dóore sama doom. C'est des gens yoo xamante ni franchement bu ñu bëggee amuser la galerie rek la ñu leen di tontu. Mais am na ñoo xamante ni bu ñu bëggee avancer, Babacar, doo ma waxal waxi Seydou Gueye. Amul lenn loo xamante ni mën nañ ñu ko woon wax ñu jàpp ci. Musuñu ñoo wax lenn loo xamante ni dëgg la ci mbiri Karim Wade. Donc li ñu jàpp rek mooy tey fépp foo xamante ni état bi yaakaaroon na ni bu fa demee am ndam ci Karim Wade, dem na fa. Dépensé nañ des dizaines et des dizaines de milliards ngir lan traqué loo xamante ni lu amul la. Tey Yàlla defal nañu ndam fépp fu ñu dem, comme ni mu ko waxee ci lettre am, muy CEDEAO, muy ONU, muy pôle financier bu Paris, muy fépp fu mu mënti doon, ba ci cour d'appel bu Paris bii nga xamante ni dañu bëggoon saisir li nga xamante ni ay biens yu mu amoon avant même que papam di nekk président de la République. Donc loolu tey amuñu ci ndam. Loolu moo ñu gën a conforté ci li nga xamante ni moom la ñu nekkoon, ci logique ba ñu nekkoon avant que même ñuy wax mbiri traque des biens mal acquis.
Ah Bara, yaa ngi wax ne yaa ngi wax sànq yaa ngi wax sànq Bara ne fi mu toll nii yéen ni ngeen doon xaar ci Karim Wade mooy mu wàcc ci terrain beeg yooyu noonu.
Sant Yàlla ci lu mel noonu.
Temps yi mi ngi wàcc ci terrain bi, mais loolu mooy waxu lan? Parce que boo xoolee ku wàcc ci terrain bi mooy ku nekk ak nit ñi ñu di koy gis muy wàcc, waaye ku nekk fële di yónnee lettre, loolu mooy ban façon xeet la doxalin la.
Déet, yow yaa utiliser waxu wàcc terrain de, mais utiliser wu ma waxi wàcc terrain man. Babacar moo ma ni ton bi.
Yaa ngi doon wax mi porté combat bi, yaa ngi doon wax mi ngi porté combat bi, waaw, porté combat bi ku nekkul fii nii mu ngi porté combat bi.
Waaw, Babacar moo ma tuddal ton, ma d'accord ci ton bi ni mu ko cadencé temps yi nii, parce que tout simplement loolu la ñuy xaar ci moom, mooy sunu candidat. Dana ñëw parce que
Ay bind lettre rek, bind lettre rek yomb na de. Bind lettre rek mooy lan?
waa xam nga El Hadj, bu fekkente ne da ngeen may invité aussi, da ngeen may déglu, bu ngeen may ruubee nii Sénégal yi duñ jëlee dara ci li nga
Ñu ngi lay déglu,
Non, ruubewuñ la, dañuy laaj rek.
xamante ni moom
ñu ngi lay déglu ay.
mooy invitation bi. Alors donc ñun moom mooy sunu candidat et jàpp naa ni du benn nit kese moom mooy fal président de la République. Li ci am solo mooy Karim, avantage bi mu am amul benn candidat bu ko am ci Sénégal. Mooy lan? Am na appareil bu tudd Parti démocratique sénégalais Et Parti démocratique sénégalais amul benn circonscription électorale booy dem ci dëkk wala ci village wala ci commune wala ci département te fekk loo fa kuréel gu taxaw goo xam ni ay responsable ñoo ko taxawal.
Mais candidat boo xam ne sax turam du nekk ci liste wote yi, candidat boo xam ne turam du nekk ci liste wote yi ndax binduwul, te bindu mi sax ubbi nañ ko fan yii, waaye léegi ñu tëj ko itam te dikkut.
Ñooñu ñooy def liggéey boo
Gàllankoor yi nekk ci candidature Karim Wade moo bëri.
Seen rajo de laa ibbi temps yi la dégg ni Doha am na commission boo xamante ni def nañ ko fa lu musul woon am.
Dem na ci am.
Loolu mënuma la ci wax ni dem na ci am demu ca, mais de toutes les façons Karim il est notre candidat et candidat bala nga naan naam da nga fa nekk. Donc am na yoo xamante ni c'est des détails, le moment venu nit ñi danañu xam carrément si Karim Wade bindu na wala Karim Wade binduwul. Et mais loolu ñun loolu intéressé wu lu ñu intéressé rek mooy li nga xamante ni loolu la état bi jaayoon Sénégalais yi ni leen des milliers de milliards détourné nañ ko, placé ko ci li nga xamante ni moom mooy ay.
Loolu la dogalu tribunal Sénégal wax te dañagul ba léegi.
Alors waaye dogalu tribunal boobu jàpp naa ni bu Sénégal tribunalu Macky Sall la, te loolu wéet nañ ci. Boo gisee ni mbir yi di doxee ci àddina nga xamante ni ñoom wéet nañ ci bu baax a baax. Mais li ci am solo rek mooy dizaine de milliards yooyu nga xamante ni ñoom utiliser woon nañ ko di lutter contre loo xamante ni gisuñu ko tey. Ëllëg si biir bu ñu faloo wala keneen kii falu, il a la responsabilité de traquer li nga xamante ni mooy xaalis boobu nga xamante ni pasar pasaree nañ ko muy alalu réew mi, dugal ko ci doon seeti loo xamante ni ñoom xamoon nañ ni comme ni ko sëñ si di waxtaan waa Mbàkke waxe woon, yàlla na yàlla yokku leeram, kër yi duñ ci am ndam te yàlla xam na ni amuñu ci ndam, ñoom ñoo la gën a xam ne amuñu ci ndam. Bu ñu dépensé des dizaines et des dizaines de milliards ci traquer loo xamante ni tey mënuñu la indil ni la 3 milliards bii la ñu ci jëlee, donc loolu gàcce la.
Aminata Touré nee nañ récupéré nañ lu tolloog 200 milliards.
200 milliards.
Xam nga elle raconte sa vie, franchement loolu lañ ca waroon tontu aussi tontu nañ ci. Gàcce la ay nga ñëw doon boole ci loolu nga ni woon recouvrer nga ko ci nga ci boole lii nga xamante ni mooy décision bi génn bërki Dembo Ndiaye, tubaab yi ne la mënu ci boole. Donc na bokk ci li muy défalqué ci 200 milliards yooyu, na bokk ci li muy défalqué lii nga xamante ni moom la tribunalu Paris bi décidé bërki Dembo Ndiaye. Donc franchement mbir mi ay caaxaan la doon niru depuis le début, ay caaxaan lañ ko doxalee ci cëppaandaw aussi ay caaxaan la wane. Donc li ñu intéressé dootu nekk ci di wax mbiru traque, parce que tout simplement dafa mel ni benn os bu ñu jox rek bëgg ñun ñu koy sucé, loolu amul solo. Li ci am solo mooy ñoom gis nañu ne jàdd nañ ci yoon wi, ñoom wàcc nañu yoon wi, amuñu ci ndam depuis 4 ans ñi ngi ci. Donc ñun li ñu intéressé tey mooy yan stratégie la ñuy teg pour jëlaat réew mi. Bu ñu jëlee réew mi, ñoom ña nga xamante ni ñoom ñoo wàccaloon Sénégal yoon wi ba indil ko gàcce gu mel nii, ils auront la responsabilité de s'expliquer devant li nga xamante ni moom mooy Sénégalais ak devant les tribunaux aussi. Parce que Sénégal bëriwul alal joo xamante ni war nañu ko mën a pasar pasare et jël ay dizaines de milliards dugal ko ci ay traque, génne woo ci lu may 1 milliard 800 wala 3 milliards boo xamante ni Abdoulaye Wade moo ko moom, dénkoon ko doomam mu dugal ko ci benn compte bancaire, nga jël ko nga ni loolu bokk na ci traque bi, ak jël xaalisu ay Bibo Bourgi, jël xaalisu ay xaritu Karim Wade. Tey tribunalu Paris leeral na lépp xaalis ba nga xamante ni moom la ñu doon jiiñ Karim Wade. Lu ci bari Bibo Bourgi moom moo ko moom.
Léegi seen wàllum candidat mooy
Ba appartement ba nga xamante ni moom lañ ko bëggoon a nangul boobu ba mu koy am boobu nekkaguñu aux responsabilités d'affaires. Donc loolu jàpp naa ni gàcce la boo xamante ni état du Sénégal moo ko def, te demain dinañu expliquer wu, moo xam Macky Sall la, moo xam Mimi Touré mi nga xam ni moo déclenché woon traque des biens mal acquis la, moo xam ki nga xamante ni moo ko fi wuutu. Donc ñoom ñi nga xamante ni laal nañ ci ak ñi nekkoon ci tribunalu CREI yëpp, suba am nañu responsabilité expliquer askan wi milliers de cent dizaines de milliards yi nga xamante ni dugal nañ ko traque des biens mal acquis.
Ba ci Abdoul Mbaye mi ngeen di jëflante léegi ci opposition bi.
Lan moo taxoon ñu parce que dafa am opportunité dépense, donc opportunité dépense boobu noonu danañ ci expliquer wu.
Ah Bara Gaye. Ba ci Abdoul Mbaye mi nekkoon premier ministre tegoon tuuma itam ci yéen te léegi ngeen di dend ci opposition bi, doy na waar.
Xam du xam nga man samay wax duma ko raay raayal. Man képp koo xamante ni rek bokkoon nga ci traque bi te xam ni loolu ba ñu koy door du woon opportunité Sénégal, du woon urgence su Sénégal, tey ku ci nekk la nga xamante ni mooy sa responsabilité ëllëg war nga ci expliquer wu devant Sénégalais yi et devant juridiction yi.
Mais peut-être yéen a jàpp ne doon opportunité, mais jamono jooju reddition des comptes lu ñu soxla woon, askan wi ko soxla woon, leeral mbir yi ni ñu yore woon alal réew mi, loolu askan moo ko soxla woon, demande sociale la woon.
Muy Abdoul Mbaye, muy Abdoul Mbaye. Waa léegi d'accord naa, comme demande sociale la woon te tey la montagne a accouché d'une petite souris, donc il faudrait que ku ci nekk assumer say responsabilité ci li nga xamante ni moom moo amoon. Ñoom jàppoon nañ ni loolu demande sociale la ba mu mujj nekk benn politique nationale. Bu nekkee benn politique nationale nga jël ci dugal ci ay dizaines et des dizaines de milliards ca cëppaandaw ga ñu xam ni yàq alalu réew mi la.
Ëllëg si biir danañu traqué ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon traqué waa Parti démocratique sénégalais à partir.
Mais est-ce que ab tey ji Bara Gaye jëlu leen risque tabb Karim Wade seen candidat? Élection yi ci boo dee xayma xaymam politique soreetul, ngeen tabb ko candidat, mu ne bitim réew yàgg fa, ñu teg ci kawam loo xam ne bu weesoo daan bi ko tribunal teg, dañ ni ko mu remboursé ay milliards yi milliards, ba noppi itam yeneen gàllankoor askan koo xam ni déggoo làkki réew mi doo ko wax. Seen candidat doy na waar aw melokaanam.
Loolu sa gis-gis la, mais boo ma mayoon rek ma bañ a tontu ci question bi, ndaxte suma grand Babacar Gaye mi fi jógee yàggul dara tontu na la carrément ci li nga xamante ni moo doon question ba, te Sénégalais yëpp dégg nañ ko. Donc il ne sert à rien de se répéter franchement ci loo xamante ni candidature Karim la. Karim, c'est notre candidat. Yéen koy xaar leen ba ci cëppaandaw ga rek, bu ñu jëlee réew mi, xam ne yenn question yëpp di ngeen ni mais ñii mënoon nañ leen éviter yenn question yi.
Bara Yaakaar ngeen ne dellusiwaat barki Dembo Ndiaye ngeen fi jóge ak li ñu leen ŋàññee ci doxalin ak Karim Wade mii nga xam ne daanaka nee moo daaneel baay ji, ndax la baay ji bëggoon teg ko ca place am.
Ñun loolu la ñuy liggéey.
Yaakaar ngeen ni xel yi xol yi soppeeku na fi, woow yi soppeeku boo xam ni daal da ngeen samp Karim rek ne day jël réew mi?
Déedéet, du da ngay samp Karim rek ni da ngay jël réew mi. Dafa am liggéey boo xamante ni pour nga jël réew mi, liggéey boobu foog nga tegu ci yoon wi, te jàpp naa ne ñu ngi ci yoon wi. Te sénégalais yi aussi comparé nañ depuis 2012 ba léegi li nga xamante ni moom mooy régime Abdoulaye Wade ak régime président Macky Sall. Donc très franchement loolu dañuy bàyyi après sénégalais yi ñuy jugé. Ñun en tant que politique, li ñu war a def mooy tegu ci yoon wi, bañ ko wàcc.
Mais wàllum ñëw Karim Wade déjà
Liggéey sunu liggéey ngir jëlaat
Waaw, candidat boo xamante ne yaa ngi wax dañ ko exilé, ñëw mu wóorul. Chaque fois ngeen di wax ku wax ne dina ñëw, dina ñëw, dina ñëw ba kañ? Est-ce que loolu wóor na? Te élection yi li ci def bëreetul, wekk sa mbir ci koo xamante ne ñëw wóoragul, donte sax yéen le contraire ngeen di wax ne dina ñëw.
El Hadj Ndiogou, mooy question bi nga bi Babacar posé sànq rek. Jàpp naa ne lañ ci waroon tontu yëpp tontu nañ ko ci. Moom nday mbili ji daawuñu ko dégg, ñu ngi koy Sénégalais yi daawuñu ko dégg, ñu ngi koy dégg. Daawuñu wax ni mi ngi communiquer, léegi mi ngi communiquer boppam. Donc très franchement nañu xaar ba cëppaandaw ga di ngeen comprendre, parce que c'est des questions yoo xamante ni ay at a ngi ñu ciy tontu. Donc may leen ñu rek cette fois-ci ñu mën a xuus ci li nga xamante ni mooy l'essentiel. Wax ngeen ko, li des ci élection yi matatul 10 weer. Donc très franchement ñun li nga xamante ni moom moo ñu intéressé, dugg ci société bi, dugg ci askan wi, waxtaan ak ñoom, pénétrer les masses, wax leen suñu stratégie bu ñu jëlee réew mi, naka la ñuy doxalaatee li nga xamante ni moom la fi Abdoulaye Wade def en termes d'infrastructure, développer Sénégal, te nga xamante ni mooy président Macky Sall ak ñi mu àndal yàq nañ ko à travers benn track boo xamante ni tey moo gàccal Sénégal, tardel réew mi, parce que tout simplement ñëpp Sénégal nangu nañu ni traque des biens mal acquis bokk na ci li nga xamante ni moo tardel développement au Sénégal.
Karim Wade mooy seen candidat. Opposition bi nar nañoo bëri mbër ci élection yooyu le. Ku ci mel ni Idrissa Seck, da ngeen di jàpp ni war naa aw ci yoonu boppam wala war ngeen a boole seenu dooleem déet? Ndax bu weesoo li ngeen di jàmmarloog Macky Sall, ci biir opposition bi am na xëccoo, ku ne bëgg itam gën a fës, Karim fii, Idi fii, ñeneen fële.
Mais loolu yàqul dara. Li bonoon kay mooy ñu ñëw rek ñu ne déjà dès le premier tour nañu def candidature unique. Loolu baaxul. Waaw, loolu ba sa bañ ko doon sàkku lañ ko amul woon, moo doon élection législative yi, boobu la amoon solo. Mais élection présidentielle, premier tour, ku ci ne mën nga dem natt sa doole. Boo nattee sa boole, l'essentiel na am benn décision boo xamante ni bu ñu demee deuxième tour, képp koo xamante ni bokk nga ci opposition bi, da nga verser la nga am ci candidat de l'opposition le mieux placé. Donc loolu amul benn problème. Et jàpp naa ni aussi fi ñu toll nii, nit ñëpp xam nañ ko, Parti démocratique sénégalais kenn du ko naatable ci biir opposition bi. Incha Allah ku ci nekk ñu ngi lay ñaanal jàmm, muy Idrissa, muy Gakou, muy keneen ak keneen. Ku ci nekk na nga liggéey li nga war a liggéey. Ñun aussi ñu ngi liggéey li ñu war a liggéey, mais le moment venu incha Allah, deuxième tour bi incha Allah, nit ñi danañu xam li ñu war a def pour que Macky Sall.
Am na ñu ne Macky Ci bu ñu doon dem élection xëy na ëllëg, premier tour la leen di duma 50% ak lu tegal.
Pare ci réew mi. Waaw Babacar, xam nga ne loolu yow ñu koy wax sax gëmuñu ko. Ñoom ñi koy wax sax buñ koy wax dañuy xolli seen bët yi wala buñ koy wax dañuy tiit. Xam nga ne loolu mënul nekk. Macky Sall mënul ñàkk li mu ñàkk ci Sénégal ba pare. Xoolal coalition bi ko porté woon au pouvoir ni mu tasee, xoolal tey front social bi ni mu mel, xoolal këri diine yi ni mu leen yàqee, xoolal ni mu yàqee li nga xamante ni mooy njàng mi, xoolal ni mu yàqee santé bi, xoolal ni mu yàqee emploi des jeunes, xoolal ni mu yàqee wàllu infrastructure réew mi. Alors donc bu fekkente ni dafa am ñoo xam.
Dañu bëgg a nax seen bopp. Da nga leen di xool di leen reetaan rek, mais ñoom ci seen bopp ñoo la gën a xam ni Macky Sall mënul jàll dès le premier tour.
Mais wàllu
Def na test bi, El Hadj, may ma tuuti rek. Def na test bi ci li nga xamante ni moom mooy élection législative yi. Lu mu am def na ko ci milliards yu mu am génnee na ko. Ku mu mën a recruter, recruter na. Ku mu mën a tiital, tiital na la pour nga ñëw jàppale ko. Taxul mu franchir baaru 50 % yi. Mais moom moo la gën a tiit. Ba mu demee Tivaouane, ba mu recevoir waa Tivaouane, lan la leen wax? Ah, section Tivaouane am, yéen a ngi tëb di dal naan gañe ngeen na yóbbu ngeen député assemblée nationale. Seen résultat bi su doon élection présidentielle dem naa deuxième tour. Nam ko waxee waa Tivaouane, noonu la ko waxee waa Dakar. Donc la peur a changé de camp. Su fekkoonte ni peur bi mu ngi woon ci côté opposition, ñoom ñi lay wax loolu ñoo la gën a xam ni il ne peut pas passer au premier tour. Moom xam na loolu. Donc li nga xamante ni moom moo ci am solo, loolu moo tax opposition bi aussi war a xoolaat seen bopp bu baax a baax. Nañu toog déjà waxtaan programme mu deuxième tour bu ñu demee ki koy porté moo xamante ni li nga xamante ni moo dal Macky Sall du dal ki nga xamante ni mooy candidat wu opposition bi war a jàll au second tour.
Mais laata loolu yaa coowal processus électoral, opposition bi sax waa UED fas yéene amal beneen ñaxtu gannaaw bi ngeen amaloon ci buntu ministère de l'intérieur. Mais est-ce que du ne li xew ni yëpp mën neen ne yéen a ko teg seen bopp, ndaxte nguur gi ubbeeku woon na ay buntam ne leen ñëw leen ñu waxtaan ci processus électoral bi, ngeen bañ. Tey jii ngeen di taxaw ne par la force ministre de l'intérieur dafiy jóge, ba sax ñu deen sànni ay grenades lacrymogènes. Est-ce que du ne bës boobu sax ngeen ci wut yéen seen bopp?
Waaw, mais xam nga El Hadj, dafa am loo xamante ni du waxtaan a koy réglé. Li koy réglé mooy ñun suñu 51 milliards la ñu jël jox ko Macky Sall, mu dem jëli société bu ko neex, def ko gré à gré, ni ko kaay nga defaral ñu suñuy carte d'identité. Abdoulaye Wade defu ci woon lu mel noonu, teg ñaari pièce la daan génne, da daan génne pièce d'identité, génne carte électeur. Macky Sall ñu ne ko jéggal nañ la loolu Waaw, xaaral rek, xaaral rek.
Waaye xarala gi bokkul, xarala gi moo wuute.
Yëpp numérisé la rek. Waaw, lépp yëpp numérisé la. Carte d'identité numérisée la woon, carte électeur numérisée la woon, bii aussi carte d'identité numérisée la. Li nga xamante ni moo ci yokk rek mooy ñun ak sunu way bokk moomeelu Afrique de l'Ouest bi, ñun ñëpp ñoo ko bokk, te loolu amul benn différence. Yow ñu jox la 51 milliards, mënuloo ñu génneel suñuy carte électeur. Tey sa ministre de l'intérieur taxaw wax loo xamante ni bi ko ñëpp déggee dañoo dar seen gémmiñ, parce que xamuñu lan moo ko waxloo. Mu ne moom mi nga xamante ni mooy ministre de l'intérieur chargé d'organiser des élections war ma jox suma carte d'identité man Bara Gaye, war la jox yow Babacar Fall sa carte d'identité ak El Hadj Ndiogou Diène. Mu taxaw mu ne yow Babacar Fall, El Hadj Ndiogou Diène, Bara Gaye, su ngeen bokkul APR du ma leen génneel seen carte Waaw, mais déglu ma, loolu la wax Babacar.
Waxut loolu, waxut loolu.
Parce que dani li ko intéressé mooy képp ku bokk parti APR dina fexe yow ci processus bi di nga inscrire, dina fexe nga jot sa carte. Le jour du vote dana la encadré.
Waaw, def leen noonu yéen itam, dem bind seeni militant rek, coow li jeex.
Ce qui n'est pas normal. Moom c'est le ministre de l'intérieur. Il ne devrait pas parler en tant que Aly Ngouille institut personnel ou bien Aly Ngouille responsable de l'APR. Loolu nag bu taxee bu fekkente ni opposition bi jóguñu jël li nga xamante ni mooy seen responsabilité pour demander sa révocation ou bien ñu dax ko wala ñu changer ko du ministre de l'intérieur, ma xam ni bu ñu demee élection ni ñàkk nañu fayda.
Jërëjëf.
Donc su fekkente ni loolu moo tax ngeen naan bu ñu wàccee ci terrain bi def nañu ay, kon danañu continuer di def ay.
Bara Gaye Bara Gaye, Parti démocratique sénégalais, maire bu Yëmbal, jërëjëf. Ñu bàyyi la nga yegg si ci studio bi, ñu yeggale waxtaan wi ci yeneen anam. Jaajëf.
Jërëjëf Babacar.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
Babacar Fall.